أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمد عبده ورسوله. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiite suñu ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom mu mege gudd fan ak wér, ba lépp loo xamante mi koy naan ci liggéey bu lislaam mu amee na ko bëggee. Di ñaan suñu borom defal ñu kooru jàmm, te lépp loo xamante jëf ko ci ay yiw mu laq ñu fu laq yëg fu yàq yëgul, te lépp loo xam ne safaan la mu jégal ñu ko, moom aji jégal ak kon bi. Kon nag seen mbokkum taalibe dikkaat ak yéen ci naafil yi nga xamante dañ ko sopp ci guddi weeru koor, mu nekk naafil yu bari njëriñ lool. Ñu koy jukkee nag ci téere bi ñuy wax Qurratu Ayni bi nga xamante Sëriñ Suhaybu Mbàkke moo ko bind, Ibnu Seexul Xadiim, yaa na ko suñu borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Tey nag mu dëppoo guddi fukkeel ga ak ñett. Mu ni guddi fukkeel ga ak ñett, ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon. Kon mu toll si ñaari rakka, mooy ñaari sëlmal, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Ma baamtuwaat ko, ñaari rakka lay doon, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon. Mu ne ku ko julli des na ko ca tabaxal ñeent lu rëy ca àjjana, ñeent loo xam ne dana am juróom-ñaari nekk yoo xam ne lépp wurus lay doon, nekk bu ci ne dana am junniy lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk. Des na ko ca bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakka. Kon loolu mooy ngëneel yi nga xamante ni naafila tey gi làmboon na ko, mu nekk ngëneel yu am solo sax. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom nangul ñu ko ak mboolem xeet jëf yoo xam ne def nañ ko ci yaakaar ab yiw. Kon ñoo ngi ñaan képp koo xamante jot na ci rek mu jotale ko mbokkum taalibeem, ndax loolu yiw bi ci nekk kenn xamul mu toll, ndax lu ci waaye jëf koo ko jox ba mu def ko rek, yiw ba mu ci am rek di nga am lu toll noonu te du yàq ak la nga amoon. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom ñu dégg ak topp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.